Dibéer 4 fan siw gàmmu atum 1443 gàddaay ga. Mbokk yi, dal leen ak jàmm si xibaar yi marax gi. Liñ koy dooree di li nga xam ne mooy ndaje la amoon na ayu bés yëpp sa diwaanu Tugal, ñu duppee ko sommet France Afrique. Ñi nga xam ne ñoo di ay ndaw yi déndu Afrique ñoo fa teewoon si place ñi nga xam ne ñoo di njiiti réew yi, ñi nga xam ne ñoo di ndaw yi desoon fii si Sénégal, rawatina ay doomi Afrique yu jóge si gox yi feccanti ko nekk université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar di fa jàngee. Jàngat mbir yi, jàpp nañu ne ay naxe mbay képp la, du jural njëriñ li nga xam ne ñoo di waa Afrique, rawatina li nga xam ne moo di ëllëgu Afrique. Gëstu bu ñaan Seck, Madame Ndiaye, Alassane Lay ak ki nga xam ne moo di Moussa Fall.
Ren, njiitu réewu France Emmanuel Macron ndawi Afrique la dalal ci ndaje bi ñu dippee sommet France Afrique fële ca Montpellier. Donte bëri na ay ngëneel ci réew yi seq waxtaan wi, France moo ci gën a gis boppam. Ndaje mi nag mënul saafara benn jafe-jafe bu ndawi Afrique yi di dund.
Bon, ça, franchement, je dirais que c'est de la mascarade parce que il y a encore de cela
Sommet bi leen di amal njëriñ Afrique, waaye waa France yaakaar naa ñoo siy gën a gis seen bopp. Li nga xam ne nag seetlu nañ ko moo di njiitu réewum France fii la nekkoon di seetaan jamono ji nga xam ne njiitu réewum Tchad mu ngay soppi constitution bi te deful dara.
Que la France pourra vraiment faire quelque chose pour les jeunes.
Mamadou Mané moom jàpp na ni France ak réewu Afrique yi, diggante bi ñu sekk teguwul ci yoon, te loolu yàgg na lool.
Disons coopération franco-africaine, sinon franco-sénégalaise, lu ma intéressé wu la, parce que depuis très longtemps France muy entretenir ay relations bilatérales ak, disons, nombre de pays africains, mais gisuñu importance loolu. Alors je pense que daal Afrique war na mën a seetal boppam ci relation franco-africaine, d'accord, jéem a mettre en avant ses intérêts, parce que boo xoolee, je pense que France tamit intérêt yi lay mettre en avant.
Sona Ndiaye moom it fi ñeneen ñi jaar rek la jaar, ndax ci ay waxam France dina nax ndawi Afrique moo tax mu dalal leen.
Ah, sommet France Afrique, comme d'habitude dama gis ne tubaab bi dañuy utiliser à chaque fois, dañuy utiliser comme d'habitude, dañuy ñëw ah rassembler ñu xam suñu mentalité pour mun pouvoir utiliser ça contre nous. Pour man ne comme ñun jeunes yi ñooy kii, ñooy yor réew mi suba. Xam naa pour loolu la, parce que jeunes yi ñooy yor réew mi suba. Ah, pour mu xam seen xalaat daal, man pour man loolu moo tax invité wul kii président yi, mu jël kii jeunes yi.
Ci gis-gisu ñu ñu waxtaanal, doxalin bi France jël ngir dalal ndaw ñi am na solo, waaye fi mu ne nii ndaw yooyu yeewu nañ te xam nañ li ñu bëgg.
Jaajëfal ko Mariam Ndiaye ak Seydina Alassane Lay Seck si gëstu boobee. Ñu àndoon ak Moussa Fall si caméra bi ci mbiri France Afrique. France Afrique ab atte la ko daal di tuddee li nga xamante ne bi mooy xew ni ki ëllëg foofee sa diwaanu Burkina Faso, di mbiri Thomas Sankara. Tribunal militaire bu Ouagadougou ñu ko fay atte ni ki ëllëg, di loo xam ne dénd Afrique yëpp nañ ko bàyyi xel ci faatu ka fa nekkoon njiitu réew Thomas Sankara, nga xam ne ràññeeku na ci àdduna warngal këpp. Ki nga xamante ni bi mooy daal di taxaw xeexam ci réewum Sénégal di Didier Awadi ne ëllëg dina daal di dem foofee sa Burkina ngir fekkee atte boobu nga xam ne tuumaal na ci bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di waa France, rawatina jamono ji nga xamante ni bi kii di Mitterrand moo ko jiite woon, waaye ak yeneen ni njiit yi réewu Afrique, bokk na ci ki nga xam ne moo di Blaise Compaoré mi nga xam ne làqatu sa diwaanu Côte d'Ivoire, moo nekkoon ganu ko Mamadou Ibra Kane jeudi dimanche. Ñu dellu si waat si ak Abdourahmane Di.
Procès bi ngi xam kan moo faat Thomas Sankara balaa bés bu ñu ko nam ci jeudi dimanche la woon. Mu jàkkaarloog Mamadou Ibra Kane, Didier Awadi taxaw la def mel ni ko bëgg wax ni mbir yi demee. Si noonu la joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante ni mooy Blaise Compaoré, moo rey Thomas Sankara. Wante du moom dong moo laale ci mbir mi si gis-gisam, ndax jàpp na ni France bu François Mitterrand ak yenn njiitu réewum Afrique yi daan làkk nasaraan si jamono jooju laale nañu si, muy ay njiitu réew yu mu génnee Abdou Diouf, jamono jooju kon nekkoon njiitu réewum Sénégal.
Je ne pense pas, il était.
Yaakaaruma ko nag. Sénégal musul ñàkk démocratie ak liberté. Mu nekkoon ay mbir yoo nga xamante ni metti woon na loolu nga gis ko si yeneen dëkk yi, te xam naa ni président Abdou Diouf bëggoon na loolu kii di Thomas Sankara. Jëm si procès bi nag, jàpp na nekkul procès wu waa Burkina dong, mais nekk na procès woo nga xamante ni mën nañu ko tuddee procès France Afrique. Nekk na itam procès woo nga xamante ni ñi si laale ñëpp tax na ñu war ko mën a woowee procès international.
Maintes et diverses.
34 at gannaaw kon bu ñu fàtte njiitu réew ma woon ca Burkina Faso, ab procès ngir xam kan moo def lan ci mbir moomu nam nañ ko ci 11 ci weeru octobre gi ñu nekk. Muy procès bi tax kon Didier Awadi fas yéene sol dàllam ba ca Burkina Faso, muy déplacement bu ko jaralul woon benn yoon ci sommet Afrique France bu ñu amaloon ca France.
C'est pas qu'on ne m'a pas sollicité.
Du question ni invité wu ñu ma fa woon, mais dama jàpp ni awma dara lu mu fa doon def, ndax jàpp naa ni ki ma waroon waxal nekk fa woon. Bu weesoo loolu, gis nañu ni am na ay ndaw kon yu fipp wax lu nekk seen xol. Loolu lu baax la, wante li ma gis mooy Macron daf ñu jàppee xale. Jàpp naa ni sax du ay teggin nga toog fi nga toog di woo ay nit naan kay ma wax leen. Daanaka jongante njiitu réew mi yàggatul foofu, daanaka kenn àndul ak moom foofu. Tax kon woo fa ay ndawi Afrique ngir jéem a xool nan lay jugaatee. Man gëwuma lu muy def.
Je ne vois pas de sincérité dans ce qu'il fait.
Daanaka ndawi Afrique yu bëri jamono ji àndatuñu ak doxalinu France ci réewu Afrique yi. Muy beneen mbir kon bu njiitu réewum France di Emmanuel Macron bëgg changer, tax kon bi yoon mu woo société civile bi bàyyee ko ci Afrique ngir waxtaane jafe-jafe Afrique ci gis-gisu Didier Awadi.
Didier Awadi forcé woon ndaje loolee moom ak Mamadou Ibra Kane ci waat si coow li nga xam ne am na si wàllum passeport diplomatique ak wàllum visa nga xam ne tudd nañ ci ay activité di Kilifeu ak Simon. Njuumte dëgg la ñu def si gis-gisu Awadi, waaye nag li mu daal di jàngat moo di dafay wane ne it système wàllum administration bi dafa daal di amee ak gàllu goose goo xam ne war nañ koo joyanti. Si wàllum élection yi, wax na si présidentielle ñu dëkk malatum 2024, njiitu réew mi président Macky Sall war naa yëkkati kàddu yu leer ne du bokk si yooyu élection. Ay kàddoom ñu teewlu ko ba léegi ak Mamadou Ibra Kane.
Je pense qu'ici au Sénégal, toute cette crise, cette agitation sociale, c'est parce que notre chef de l'État ne dit pas clairement.
Jàpp naa ni Sénégal coow li bu bëri ni daa fekk ni njiitu réew mi jugul ni du présenté waat si joŋante njiitu réew yi ñu jëm. Foog mu wax ko ngir dal mën a dellu si si réew mi, ndax day xaar ba beneen coow amaat fi comme bi fi amoon ci weeru mars mu doo koy wax. Loolu la jëm si coowal passeport diplomatique ak visa nga xamante ni tudd nañ si Simon ak Kilifeu. Jàpp naa ni def nañu erreur, wante lu jëm ci xeexal seen réew ngir ñu jox bopp kon ak yelleefu doomu aadama yi, jàpp naa ni mëtal nañu seen wàll bu baax a baax, ñoom ñaar ñëpp sax. Wala sax mu wax benn yoon waa mouvement Y'en a marre def nañu erreur, nangu naa ko. Hip hop sénégalais am lu ko si metti, wante li ma war ak ñoom moo di ma taxawu kon sama rakk yooyu.
Mais mon devoir est d'être dans les moments agréables et dans les moments durs aux côtés de mes petits frères.
Ëllëg di 11 si weeru octobre mooy bëccëg bi ñu jagleel xale yu jigéen ñi. Forcé woo ñu daal di wutali si diwaanu Kolda ngir daal di wax si li nga xam ne mooy taxawaay ba fa ñi nga xamante ne bii ñoo di xale yu jigéen yi bootu si ay club yoo xam ne ñoo nekk si jàng mi. Ñu ngay xeetoo bu baax a baax jamono ji nga xam ne ñu ngay daal di wax lu jëm si wàllum New Deal, sàmm li nga xam ne moo di àq ak yelleefu tuut tànk yi, rawatina jigéen ñi. Foofee ñu ngi fay def ay jéego bu baax. Ñu dem ba Kolda fekk fa ki nga xam ne moo di Seydou Diatta.
Fii ci bët saalumu réew mi nag, diwaanu Kolda la mboolem région yi tànn ngir amal fa ab ndaje jëm ci xëyma jéego yi nga xamante ne jot nañu ko amal ñeel sukkali condition ndaw yi, rawatina xale yu jigéen yi. Loolu nag mu ngi bokk ci wàccaay bis bi nga xamante ne moom la ñu jagleel xale yu jigéen ñi ngir waxtaane seen.
Nous, au ministère de la Jeunesse, à travers le projet Promotion des femmes, un programme qu'on appelle le passage à l'échelle du New Deal, avec l'appui de l'UNFPA, parce que uniquement moo ñu jàppale bu baax ci programme boobu. Donc ñu ñëw tey Kolda, mais comme moom fa la lépp dooree, nañu fexe ba suñu CCA yi nga xamante ne ñoo jóge Sédhiou, Ziguinchor, jóge jeune fille, ñu indi leen fi. Ñooñu li ñu def ci seen CCA ci lu baax, mën ko partager jeune fille yi nekk Kolda, mën ci jëlee expérience, mën ko capitaliser ba ci li ñu am ci lu baax. Su ko defee ñu am ay CCA yu nekk au même niveau de performance.
Jeune fille leader yooyu ñu ngi jógee Kolda, Sédhiou ak Ziguinchor. Gaa am na lu ñu xam, mais comme ay ndaw lañ, dañ leen di gën a tàggat pour gën a renforcer seen capacité si yenn thématiques yi. Thématiques yooyu dañ cee am ñett, muy violence basée sur le genre, les mutilations génitales féminines ak li nga xam ne moom mooy santé des adolescents et des jeunes. Suñ ko tënkee mooy lépp loo xam ne daal wér-gu-yaram la si jigéen.
Ci at yu mujj yi, Kolda bokk na ci gox yi nga xamante ne def na ay jéego yu am solo ñeel wàllu sàmm ak yelleef doomu adama yi, rawatina xale jigéen yi. Lu waral lu nu mel mooy pacte bu ñuy duppee New Deal.
État du Sénégal, lors de la dernière conférence internationale sur la population et le développement, mu jël engagement ni Gannaaw ba ñu présenté expérience bi, et je rappelle kii défendre expérience bi, jeune fille la woon bu jóge woon ci CEA bu Kolda. Bi ñuy défendre expérience bi, pertinence bi nga xamante ne moom la intervention boobu am ak changement social apporté ci dundu xale yu jigéen yooyu, État du Sénégal jël engagement ne dañuy fexe wasaare ci biir fii ci Sénégal yëpp ay club de jeunes filles. Ñu tuddee expérience boobu liggéey.
Moo jël daal benn pacte la boo xam ne ñun xale jigéen ñi, membre club de jeunes filles ñun ñoo ko signé ak suñu mooy suñu yaay ak papa yi ak suñu marraine yi nga xam ne mooy bàjjenu ci quartier. Pacte boobu nag dafa tënk ne ñun xale jigéen ñi dañoo téye suñu bopp ba bés bi ñu am jëkkër. En retour suñu wéyee tamit daal continuer suñuy njàng ba suba mu mën a nekk kenn koo xam ne dañ koy respecté ci communauté.
Bu ñu sukkandikoo ci seede askan wi ak jigéen ñi seen bopp ñi nga xamante ne ñooy faral di dund yenn ci métit yi, gis nañ ne am na ay wàññite gu baax a baax gu ñu nemmeeku ci diwaan gi ñeel jëfin gi nga xamante ne bokkul ci li nga xamante ne dafay sukkali wala sàmm ak yelleefu doomu adama. Lu nu mel tax bi xale yu jigéen yi fas yéene nañu wéyal waxtaan diggante ndaw yi ak mag ñi ngir yokk jéego.
Seydou Diatta di ko jaajëfal. Ñu wutil diwaanu Kaolack ak waajtaay gàmmuk Medina Baye ba ak Léona Niassène nga fa waral nag waa UCG ak ñi nga xam ne ñoo di takk der yi di waa service d'hygiène amal fa ay bëccëgu pompe ak daal di taxawu li nga xam ne moo di cet ga foofe. Am na solo lool ngir faat lépp luy doomi jàngoro, waaye tamit fekk mbooloo mi nga xam ne ñoo fay ñëw si bëccëg yu tedd yooyu nga xamante ne bi ñu ngi ko dëkkmal. Ñu dem ba Kaolack fekk fa Adama Sarr ak Assou Mbaye.
Ay fan yu néew rek des ñu amal gàmmu international bu Medina Baye, waa Service national de l'hygiène nag tàmbali di wane seeni bopp. Ab équipe bu am solo bokk na ca 34 ndaw nag jamono ji tàmbali nañ nag di setal lii di kër yi ak bërëbu jaamukaayu Yàlla yi.
Ci réunion yi ñu def yëpp, wax dëgg Yàlla, commission bi ñëw na si ba tey te mu nekk lu leen ñor. Moo tax tey ñu engagé personnel bi yëpp bu si région bi bépp leen engagé pour indi leen fii pour ñu def lu ñuy wax pompe. Pompe yi nag ñaari pompe lay am. Day am ñuy wax pompe si biir kër yi, pompe jumaa yi ak kër kilifa diine yi ak salle de conférence yi fi nga xam ne nit ñi dañ fay dajaloo. Yooyu yëpp bokk na suñu programme. Buñ sa paree ñu def lu ñuy wax saupoudrage, parce que mbedd yi day pompe ko dafa am solo. Il faut ci mbedd yi, pompe mbedd yi pour que li bépp doomu jàngoro wala benn insecte boo xam ne si mën na indi jàngoro wala mu joué si mbirum feebar wér-gu-yaram yar nit, soobee Yàlla dañ ko jéem a dindi fii si commune Médina, si ville Médina Baye.
Waa UCG ñoom itam kenn demul ñu des, ay jumtukaay yu am solo jëm ci ay brouette, ay râteau ak ay woto daal di nañ ko jébbal Léona Niassène ak itamit Medina Baye. Liñ ci jublu nag moo di fexe boo dëkk yu sell yooyu nag daal di mën a dalal seeni gan ci anam yu mucc ayib.
Ñu jot ci ndigal daal, fépp foo xam ne dañ ko fay célébrer, ñu ñëw laata célébration bi, ci biir célébration bi ak aussi après, pour accompagner famille religieuse yi ak pèlerins yi ci ay jumtukaay yu mel ni ay gants, ay masques, ay gel ak aussi ci matériel de nettoiement, mais surtout ci ay personnel pour ñu mën a accompagner nettoiement yi, surtout ci sites yi nga xam ne nit ñi dañ fay dem, parce que day nekk période boo xam ne li ñuy produire ci mbalit dafay bëri. Donc am na solo trop ñu accompagner leen, te ndigal la boo xam ne ci kilifa réew mi la jóg. Nañ fi ay jumtukaay, ay balai, ay brouette ak i pelle, mais loolu du doy, ak aussi matériel lourd, parce que mbalit bi aussi dafa soxla ay camion ak ay bennes tasseuses. Mais ndigal bi nga xam ni daal moom la ñu jot ci autorités yi mooy lépp lu jëm ci cité religieuse yi, écoles yi ak hôpitaux yi, lépp lu mu ñu jaral rek, lépp lu ñu laaj ñu def ko ci.
At mu jot nag ay junney doomu aadama ñoom ñooy rek ñëw ci dëkk bii di Kaolack ngir rek màggal guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay bërëb yu fasantikoo.
Beneen bërëb bu ñu xëye woon di ko defar rek bay ñax ma nga xam ne moo fa nekk di seg yi nga xam ne ñoo nekk si Ndakaaru di Bel-Air ak fi nga xam ne moo di Saint-Lazare. Jàngu bi di waajal benn fan si novembre bi ñu dëkkmal fête bi ñu duppee Toussaint, waral nag set setal googee am si yooyu les bërëb nga xam ne ay way daw làqu ñu fa tëdd, ay ndaw yu bëri fekke woon ndaje la, waaye tamit ay kilifa yu si mel ni maître Ousmane Seye ak Barthélémy Dias, maire bu Mermoz Sacré-Cœur, yëkkati nañu fa ay kàddu. Ñu teewlu yéen seen i kàddu si micro Clément Nicolas Thiaw ak ki nga xam ne moo di Sidi Niang.
Je crois que c'est un acte républicain et citoyen qui est fondé sur la Constitution du Sénégal.
Dañ fi ñëw tey ngir dindi ñax bi. Chrétien yi ñoo ko initié, waaye œuvre citoyenne la. Moo tax ñu ngi félicité bu baax jeunes yi nekk ci diocèse de Dakar yëpp.
Dañ koy rafetlu ndax day dem ci wàccaayu Toussaint bi am le 1er novembre. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, moom mi ñu may ñu tey fii tey ci wetu ndaw yi. Su ma gisee lii, damay ñaan Yàlla may ñu kàttan ba ñu mën a pavé cimetière yi nekk ci Dakar yépp. Suñ ko pavé woon wala ñu dal ko, xëy na ñax bi du toll nii.
Aujourd'hui, l'acte de ces jeunes-là démontre que le Sénégal est un et uni.
Ce désherbage est une œuvre de générosité chrétienne et c'est aussi une œuvre citoyenne.
Li ma fi gis tey dafa wekku ci constitution bu Sénégal, ndax constitution Sénégal ci laïcité la lalu. Li ndaw yi def bokk na ci li koy gën a dëgëral. Lu gën a bari dañ koy wax rekk, waaye duñ ko jëf. Sénégal bu nekkee dëkk bu dal, dëkku jàmm ak solidarité, laïcité moo ko waral. Chrétien yi, jullit yi ak ñépp ñoo bokk lépp ba ci seen fête yi. Lii ndaw yi def tey day wane ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Si le pavage avait été fait ou le dallage avait été fait, aujourd'hui je pense que le désherbage aurait été beaucoup, beaucoup plus facile.
Jaajëfal Omar Kane mi doon taataan yooyu, mi doon tekki kàddu yooyu si kàllaamay wolof, nga xam ne ki Nicolas Thiaw ak Sidi Niang ñoo ko daal di taataan. Dinañ jaajëfal mbokk ci teel bi. Li moo yëkkati bi la jotaay 19h45 lay doon si kàllaamay nasaraan, ngeen ci ànd ak El Hadji Malick Cissé. Laata loolu, la total ak Manouche Kaba.